Hello guys, hello everyone, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, di leen dalal beneen yoon ci seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais. Tey nag ñu bëggoon leen a baaxee naka la ñuy waxee ci anglais "fore naa ci wewu bëy". Fore naa ci wewu bëy nag, lan la ci wolof jublu? Mooy nga jot ci benn xibaar wala jenn wax, nga bañ a wax ni ci diw nga ko jële, nga nëbb tur wi, wala nga dégg jenn wax tamit, fa nga ko déggee leerul la, maanaam nga bëgg a wax ni dégg nga ko, nga daan ni fore naa ci wewu bëy. Su ko defee, anglais nag ni mu ko waxee mooy "A little bird told me", maanaam picc mu ndaw de nettali na ma, picc mu ndaw de wax na ma. Loolu nag mooy tollool nett ci wolof fore naa ci wewu bëy. Nañ xool exemple bi. Mu ni "A little bird told me you have a second wife." Fore naa ci wewu bëy ni am nga ñaareel. Waaw, fore naa ci wewu bëy ni am nga ñaareel, maanaam dégg naa ci nit ñi ñuy wax ni takk ngam ñaareel. Waaw,